Dal leen ak jàmm. Ñu daal di àddu jëm si mbirum Azoura Fall bi nga xam ne nag ginnaaw bi nga xam ne yëkkati na ay kàddu di ko teg si kaw kii di président Bassirou Diomaye Faye. Li ko waral nag nekkul lu dul ay attaques yoo xam ne nag ñu ngi ko doon jëmale si kawam, moom mi di Azoura Fall, nga xam ne patriote bu mag a mag la, ku yàgg doon xeex si projet président Ousmane Sonko bile ban tegoon ko loxo génne ko. Lu ne mel nag tax bi mu génnee si kaso bi, ñu bari sax jàpp ne dafa am li nga xam ne nag moo di dépression. Moom mi di Azoura Fall, xel mi daal la ñuy wax que ne nag est-ce que 100% ñëw na? Mu nekk nag lu doy waar. Moom Azoura Fall yëkkati ay kàddu di ko teg si kaw kii di président Bassirou Diomaye Faye, ndax nag ñi koy interdit mu def ay vidéo. Moom mi nga xam ne nag moo di Azoura Fall defaat na sax ab vidéo di jéggalu bu baax a baax sénégalais yi, kàddu yooyu nga xam ne nag daal dina koy yëkkati di ko teg si kaw kii di président Bassirou Diomaye Faye. Moom Azoura Fall nag xam leen ne nag xeex bi day continuer ba léegi, ndax xeex bi pour jeunesse Sénégal la, waaye nag du pour kenn. Moo ngi noonu, ki nga xam ne nag moo di Omar Sow, moo ngi noonu, muy mën nañ ne jooy jooy yu metti nag si interview bi nga xam ne nag doon na ko amal. Moom Omar Sow nag yëkkati kàddu yi nag teg ko si kaw kii di président Macky Sall, di xam ne que ne nag da leen a wor, te li mu bëgg a def nii nag bu ko defee, moom Omar Sow am na ay révélation yoo xam ne war na kaa génne te dina ko wax. Moom président Macky Sall dafa bëgg a jël ak njabootam daal di daw dem fi nga xam ne nag moo di Maroc, bàyyi leen si réewum Sénégal, bëgg leen na tayle ak kii di président Bassirou Diomaye Faye. Moom mi di Omar Sow daal di yëkkati yile kàddu di xamle que ne daal na moom mii am na ay révélation yu doy waar yoo xam ne denc na ko, te incha Allah moom mi di Omar Sow dina ko yëkkati bés bu kii di président Macky Sall génnee réew mi, daat leen fi bàyyi ñoom ñi nga xam ne nag jàpp na ne président Macky Sall daf leen a tayle kii di président Bassirou Diomaye Faye.